Samba Ndiobène Ka.
Samba Ndiobène Ka.
Samba Ndiobène Ka, ah, la mu defoon élevage, bu ko fa defee moom dinañ ni gongo. Bañ ko dénkee élevage, résultat yam fa am te éleveurs yi wax ko, bu ko fa defee dinañ ni gongo. Mais ndax dina fi xaj ci temps bi? Xëy na loolu la ñuy wax wala déet li leen fi dese. Gis nañ fa, mais quel que soit alpha tamit, kii sonn bay mbayam ba pare, nañ ko bàyyi mu mun ko jariñoo, te mooy na ko jaay njëg goo xamante ne nii dana ci mën a faj ay soxlaam. Ndax liggéey ngir faj soxla la. Loolu moom nañ ci bàyyi xel bu baax, gunge ci baykat yi.
Am na solo, Hadj Mansour. Est-ce que aussi teelul ci acharné wu ji koo xamante ni yaakaar naa bi mu fi toggee ak léegi yàggul, yenn réalisation yi pour mu def ko ci du doon luy jafe ci moom?
Nguur gi ñu nekk nii, Xalifa, bul may kenn mu noyyi, parce que taluñu ñu yilif seen bopp dong la ñu tal. Samba Ndiobène Ka, apprécié woon naa ko ci élevage bi de, parce que dama ko fekke woon, fekke activité yu mu def, fekke itam nu mu ubbee ko woon digganteem ak éleveurs yi, d'accord. Mais ça ne veut pas dire que damay nekk avocat am de, parce que moom lañ dénk agriculture. Ñoom ñëpp secteur primaire la ñu bokk, mais duñu benn, muy mbay ak sàmm duñu benn. Salué naa benn démarche bu mu defoon, dem seeti Cheikh Ndigal Sène ak ay toolam, nit ñi du góob, mu àndandoo ak ñoom, d'accord. Mais loolu amul solo. Li am solo mooy dañu dëgmal campagne agricole. Nekkuñu ci campagne de distribution de semences. Campagne agricole, campagne de commercialisation la ñu nekk. Dañu war a góob, dañu war a deqi. D'abord fi ma koy jëkk a woo tey, Samba Ndiobène Ka na jéem a réunir ak ministre de l'élevage, ñu woo préfet ak sous préfet yi nekk ci gox yi, ñu teel a gàttandu, enlever conflit bi dox diggante baykat bi ak sàmmkat bi. Nga xam ni chaque année ñu gis ay mort wala ay blessé ci ay géttu sàmm yu dugg ci tooli baykat. Loolu kenn du ko def, Baye Moussa, loolu kenn du ko def, loolu kenn du ko cautionné. Yenente bi muy dugg Fathu Makka daf leen ni bu leen taal sàq yi, parce que lâcheté la. Mënoo jiital sa géttu nag dugg ci toolu ba jàmbur bu mu bay, mu nekk gerte, nga sàmm ko ba mu jeex. Naka gouvernement bi teel a dogale. Loolu mooy benn. Ñaareel bi ci des, na teel a recadrer OPS yi, ñu bañ a dox diggante baykat bi ak ki mu bëgg a jaay. Bu nguur gi saxalee kilo gerte 300, man mi bay, bu ma neexee man ni duma ko jaay. Man bu ma gisee kuy jaay 500, kooku kuy jënde 500, man kooku lay jaay. Nguur joxuma jiwu, nguur joxuma suuf, nguur tawaluma, joxuma intrant, joxuma machine. Ma bay sama gerte ba noppi, nga bëgg maa utal ku ma koy jaay ak ñaata laa koy jaayee. Caaxaan la. Libéralisation bi mu amee ci arachide bi, waruñu ci woon a épargner baykat bi, te marché bi dañ ko libéraliser. Moo tax yow sénégalais bi lambda nga sañ a jënd, moo tax chinois bi sañ a jóge Chine ñëw jënd. Dañu ko libéraliser bàyyi, même bu fekkee dafa laaj contrôle, mais privé la. Bu ñuy dem Màkka tey, yow mën nga fayeeku ujaaj bi 5 millions, man mën naa ko fayeeku 6 millions, parce que loolu amu ci solo. Li am solo mooy bu ñu demee Màkka, man service bi may joxe mënul jar 5 millions. C'est exactement ça. Man baykat bi, xam naa li ma daj sama tool, xam naa nu ma def ba jënd jiw. Mën naa am dama leb xaalisu jàmbu jënde ko jiw, mun na am xaalisu xalifa laa jël jënde ko jiw, mun naa am sama nagu doom laa jaay jënde ko jiw. Toog naa ko jëndalaat nag. Pourquoi nguur gi bëgg a weñ sama loxo ni ma OPS bi nga xam ni tekkatu dil la, moom lay jaayee 300, te ma gis ko mën a jënde 500? OPS yi, lu dal baykat yi ñoom la. Na ministre bi teel a wax ak ñoom, recadrer leen, parce que bu nguur gi ne damay jënd kilo gerte 300, ñoom ñoo ni daaw li amoon, ñoom ñoo ni bu ñu jëndee 300, baykat bi bay na ba noppi, gerteem da koy lëjal, foog mu lekk, foog mu naan, te gerteem la yaakaar. Bu ngeen ko bàyyee lee mu jaayee ko moins de ça. Amul benn point de vente bu ubbi daaw, benn ubbiwul. Man dama ko dénoncé bi bëgg a dee. Lu ñu lànk ba ñu jënd, te dem nañ ci banque yi am lettre de garantie, banque yi décaissé leen xaalis, ñu am ligne de crédit, jënd xaalis yooyu, dem jënd ji ko ay tool pour seen bopp, def ko ay verger. Lànk ba ñu jënd gerte baykat yi. Baykat yi toog, ñi nga xam dañu jaaxle, amuñu ay moyens de transport, te foog ñu lekk, foog ñu naan, dañu mujj dem ci luuma yi di mbàpp seen gerte, di ko jaayee kilo 200, 225, 250 pur. Ñoom OPS yi, bi ñuy gisee baykat yi ñëw ci marché luuma yi di jaay seen gerte, ñu dem boole leen ak les gendarmes. Gendarmes yi fekk leen ci marché bi pour nangu seen gerte. Xoolal tooñ googu.
Yow gendarme, est-ce que fekke na bi baykat bi bay?
Déedéet.
Est-ce que fekk na bi muy jënd engrais? Est-ce que fekk na bi muy yenu ay saaku gerteem di ko indi ci marché bi? Lu yoonu gendarme ci baykat buy jaayee gerteem lu ko neex kilo? Mun ko OPS yi la nguur gi ñooy jënd yéen am na ma gendarme woon cahier de charge bu ñu wax ne baykat bi amul droit jaay ko dul OPS. Nañu wane cahier de charge bu tax ñu ni baykat bi amul sañ-sañu jaay ku dul OPS mi nga xam ne moo ko teg deal ba ñu jënd gerte kilo 300, parce que nee na kilo 300 jomm na baykat bi. Baykat bi jaayee 225, ñu nangu gerteem, torturer ko, menacer ko, mu tiit. Chinois yi ñëw di jënd, ay Sénégalais infiltré waat leen ni Chinois yi bu leen jënd 500, ñii dañoo xonet. Chinois yi nangootu ñoo fay 400 sax. Am ñu am ay petites et moyennes entreprises. Maa ngi nuyu sama benn xarit bu ci bokk, Fall, mu ngi Espagne. Maa ko encadré maa ko 2015 xaw ma 2016. Waa ju jàmbaar, ubbi société bu mag Touba, def fa ay machine xolli gerte, ay machine taaraar, ay machine laxakal, ay machine nangam. Ñu mel ni moom dem Saalum jënd fa gerte pour indi. Bu ñu xëyee lu mat 20 maire dañu fay daan seen doole, ku wàcc wàccaale 5000 wala lu ko jigee. Ñii di xolli, ñii di passoire, ñii di tànn, ñii di saaf, ñii di rakkal, ñii di def nangam. Camion bi jóge Saalum wut si Touba, ñu arrêté ko ni ko am na xawma woon kayit lañ, kayit woo xam ni kenn xamul foo koy wutee. Va chercher un papier boo xam ne introuvable pour nga jëlee gerte gi Saalum yóbbu ko Touba, te ñu nekk dans Sénégal. Baykat bi continue de souffrir parce que ki jënd gerteem dëkk Touba sant Fall mënagul a fay baykat bi, parce que gerte gi baykat bi yeb ci camion bi eggagul Touba pour ñu fay ko. Mu toog gën a souffrir, gën a jaaxle. Ministre bi na lijjanti teg deal yu bon yooyu Moustapha Cissé Lo yàgg di dénoncer, di ko ñaawlu. Parce que li amoon du amaat de, li amoon daaw ak daaw jéeg du amaat. Li ci gën a yokkuwaat, Sonacos moom toog fële di xeel ak xandal Modou Diagne Fada ba ci dernier moment yi moom bu bëgg am benn quantité bu mu parce que moom kenn du ko jaay, bëgg am benn quantité bu mu présenté, muy dab dabalaatal OPS yi jëndoon pour ñu jaayaat ko moom. Kilo ñaata kilo lu ëpp li nguur gi saxaloon pour mën a am au moins benn quantité bu mu présenté nguur gi, mais du woon sax pas-pasam. Waaye Moussa, yu mel noonu ñu koy teg ci kaw baykat yi la Samba Ndiobène Ka war a taxaw. Sama mbokki baykat yi nag, bu leen précipité gul ci wàllu ministre bi seet si nañu wala seet si wuñu. Gis nga Xalifa, bu ñu bàyyiwul seen jooytu yi baykat yi jooytu, mel ni seen produit. Gis nga heure bi saa bu jotee, waxtu bi saa bu jotee, baykat yi commencé seet si wuñ ñu, jënd ñu suñu gerte, waxaguñ ñu kilo gerte ñaata lay jar. Ñii ay saay-saay lañu. Bu ñu mus a xam ne yow li nga am ci marchandise daf la sonal, wan leen ni maa la gën a bëgg li ma am, bëgguma sa xaalis. Dafa am benn bindkat bu ci wàllu économie kuy wax ni almustari li muy jot mu gën a ñàkk valeur bu joxeegul xaalis. Kiy jënd, xaalis bi muy joxe moo gën a ñàkk valeur bu joxeegul, mais bu joxee xaalis bi am na valeur ca ka muy jox. Mais moom itam li mu jotagul amul valeur, mais ki koy jox ca ka koy jox am na valeur, mais saa bu ko jotee rek am na valeur. C'est-à-dire que gerte baykat bi, ki jënd toujours daf koy dévaloriser balaa mu koy jënd. Su ko jëndee ba noppi nag, da koy soog a jox valeur, parce que baykat bi bu cooroon jotee mu bëgg jiwaat, bu ko jaay woon kilo 300, kilo 600 la koy jëndee pour mën koo jiw. Foog baykat bi yeewu ci loolu. Bu heure bi jotatee nañu déqi, dajale seeni ngooñ, dajale seeni gerte, te xool yëngatu ci wàllu transformation, te def ndànk-ndànk. Xalifa, xam nga fi ne boo demee ci village bi, nu ñu jaay saako ngooñ 1500 ak 2000. Xam nga ban façon jaay? Leble. Tey Xalifa, boo ma joxoon 100 000 nii léegi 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 nii, 100 000 léegi, ma jëndale ko saako ngooñ 2000 ci suñu village yi. Man barki démb sama rakk daf ni ma diw day jaay 10 saaku ngooñ, saaku 2000, doo ma yónnee xaalis? Ma ne ko waaw. Après moom man ko néeguma ko, néeguma muucu deretu baykat, parce que jënde ko saaku 2000. Xam nga ni saaku ngooñ jarul 2000. Kii di la ko laaj la situation, billaahi jarul 2000. Saaku ngooñ bi gën a yomb ba gën a yomb 5000 lay jar, ren dem na ba 10 000. Baykat bi toll ci moment bu mu xiifee, Nga ñëw jox ko saaku ngooñ 2000, yaa ngi muucu deret bàyyi. Man ko man du ma participer ci luy muucu deret du baykat, mënu ma jënd saaku ngooñ 2000. Wallahi wal azim. Xëy na sama rek mu ngi may dégg, ñoo bokk ndey ak baay, xëy na mu ngi may dégg. Man du ma jënd saaku ngooñ 2000. OPS nag jamono jii ñu toll, boo demee àllu Saalum bi, demal Jànne Malaari, demal Saalum, demal Kaffrine, boo amoon koo xam Saalum léegi mën nga ko woo téléphone, nga laaj leen ñaata ci ay OPS, ay boroomi barke ñoo fa dugal ay millions ci nawet bi pour jënd saaku ngooñ 1500 ak 1000 francs. Baykat bu jaayee ba noppi déjà 1000 francs, 1000 francs sakkanu lekk na njëgu 100 saako ci 100 000 francs ngay am 100 000 francs 100 saaku ngooñ.
Léegi Alaaji, loolu ba kañ?
Mais parce que baykat moo yeewagul te ñi leen war a yee ay di ay arnaqueur. Moo tax ma ne baykat yi dee ma déglu. Gars yi ay vautours lañu, xam naa leen. Monde boobu dañu massacrer baykat yi, lekk seen xaalis ba maara deytaali. Khadija, luy jar 500 000, 100 saak ngooñ, ñu jox la 100 000 francs, parce que nawet bi ngay laaj xaalis bi, foog nga am ceeb, foog nga am diw, parce que da nga sonn. Am na ñoo xam ne dañuy denc xaalis nawet, ñu dem leb ci banque yi, yóbbu ko ci kaw gi, ñu distribuer ko. Yow jox ma njëgu 10 saaku, ah jox ma njëgu 40 sac, jox ma njëgu 50 sac, parce que foog ñu lekk, foog ñu naan. École yi ngi waaju ubbi, foog ñu dugal seen ay doom école. Ministre bi na lijjanti loolu. Te sama mbokki baykat yi nañu bàyyi di jàmbat bu waxtu wi jotee. Jàmbat gi ñuy jàmbat day tax ñu xam ni ñoom soxla nañu. Bu ko defee duñu leen yërëm, dañu leen di use. Ministre bi na lijjanti loolu. Bu bëggee ñu am jàmm. Su ko lijjantiwul fii ak décembre moom, bu dee maa ngi dund, du ñu am jàmm de. Parce que nag mbay mi ni ñu leen bëgg a def ñaaw na de, ñaaw na trop, Xalifa.